Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Abdoulaye Diop Gandigal ba léegi rek, kon moo ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam ba léegi rek. Ku soxla ay contact am Abdoulaye Diop Gandigal, 77 672 33 84, 77 672 33 84, 77 396 47 86, 77 396 47 86 wala 76 681 73 63, 76 681 73 63. Koo xam ne da ngaa bëgg a jàng xam-xam bi, boo ñëwee dañ la ko jàngal incha allahu taala. Moom ci sa WhatsApp lañ la koy jàngale wala kii Telegram lañ la koy jàngale wala WhatsApp, loo ci am rek incha allah ci lañ lay jàngal leçon yi ak foo mën a nekk ci àdduna nga comprendre ko. Leer la nañ weer weeg jant bi incha allah dana leer ni la sa bërëb di baaraam yi leere, loo ci bëgg a defati def ko incha allahu taala. Rawatina nag ñi nga xam ne dañoo réere seen date de naissance, muy suñ bokk Bawol Bawol yeeg Kajoor Kajoor yeeg Njaambur Njaambur yi nga xam ne daanaka fonk ñu ay judd di déclaré ak yooyu, nga xam ne da ngay def jugement rek ngay def, nga xam ne sa date de naissance jugement rek nga ciy def. Yooyu boo ñu contacter incha allahu taala danañ la génneel sa bis ba nga judd woon ak yëpp incha allah, wax la sa date de naissance fixe, wax say sarax ak sa yëpp incha allahu taala. Boo soxlaa wàllu tur yàlla itam, tur yàlla bi nga war a jàpp nga xam ne moom moo lay jariñ, moom nga tur yàlla moom yëpp a baax, waaye am na ci yooyu mën naa bañ a déggoo ak yow, ndax fi mu ne dañ koy seet ni ñuy seete jigéen fu takk ko, ni ngay seete jigéen fu takk ko, noonu la ñuy seete tur yàlla, tur yàlla yu baax ci yow ak nga xam ne mën na laa lor. Nga gis ku wér tur yàlla mu lor ko, fekk dañu ne maanaam tur yàlla wa dafa munta ànd ak tabixam, ndax tur yàlla bu nekk dafa am tabixa bu mu jàpp. Yi naar yi lañ, yi turaab yi xawa yi maa yu. Nit itam noonu la mel, nit itam turaab naar yu la xawa yu ak maa yu, naar yu turaab yi xawa ak maa yu. Nit koo gis ñeent yooyu, ñeent nit moo am ak lu ne ci àdduna rek suñu borom peer la ko def. Nature yi moom ñeent lañ, nature yi moom ñeent lañ. Yéen yi nga xam ne ma peer lu ci nekk ak la mu war a àndal ko defee yooyu tur yàlla itam noonu lañ koy seete, dañ koy xool ba nga xam ne du la lor te daf lay avancé, defal li nga bëgg te bañ laa lor, looloo gën.